Mbokk yi ak xarit yi, daañu xool procureur démb ak procureur tey, ñu gis seeni de gam-gam la ñaari génn yi. Buñ ci ñëwee, buñ ci jógee, ñu ñëw soog a faram fàcc. Je vous en prie.
Yàlla def saytu bi ak gëstu bi, li ci ëpp jotoon nañ ko def, ndax xool nañu rapport yi, seet li ci nekk, def ci sax ay rapport ci kaw rapport yooyu pour expliquer li ci xew lan la, jëf ji nu mu demee ak ñi ñu jàpp ne seen loxo laale na ci ñan la. Bi ma jotee rapport yooyu, saytu ko ak sama collaborateur yi ma nekkal, gis nañu ci ay mbir yu bare yoo xam ne sooxe na ci doxalin bi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñi ñu dénkoon suñu alal waxtu bi Sénégal ak àddina amee jafe-jafe, jaaxle lool ci li fi xewoon. Àddina yépp booloo mànkoo ngir xeex ko, Sénégal dajaloo, dajale li ñu am, boole ko ngir jàmmarloo ak xew-xew bu tiis boobu. Gis nañu ne ñu bare ci ñi ñu ko dénkoon, am na ci ñoo xam ne ni sart yi tëdde sàmmoon tewuñu woon ak moom, wàccoon nañu yoon ci li ñu njort. Ndax li ma leen waxoon léegi ci bi may tàmbali, waxtu wi suñ ci tolloo ci enquête, yoon dafa wax ne képp ku ñuy saytu di la gëstu, amuñu sañ-sañu wax ne lii ñu la tuumaal yaa ko def. Fi léegi yegguñu ca cëppaandaw la ba àttekat bi wax ne lii yaa ko def ba àtte bi jeex. Yegguñu foofu. Fi ñu toll mooy saytu ak topp. Bi ñu saytoo, li ëpp ci lu ñu gis bokk na ci ay jëf yoo xam ne ñun jàpp nañu ne ëpp na dayo ci alal ju ñu mel askanu Sénégal dajale ko, ak ci jëf ju ni toll ñu ne ay kilifa ñoo ko def.
Parce que dafa doon koo xam ne Yàlla def na miin na tension, miin na complot, miin na tension, miin na xeex, am na aussi miin na affaire stratégie d'organisation, des stratégies d'organisation xaw na ko miin, xaw na miin aussi planification opérationnelle. Donc doon na koo xam ne wax dëgg Sàll dafa doon combattant, doon koo xam ne fépp fu mos a jaar ci maquis bi wane na ay preuve am, wane na aussi ses preuves dans les capacités yi muy def pour organiser nit ñi, mobiliser aussi nit ñi pour les pousser effectivement à l'action. Loolu moom tam enquête bi ak renseignement yi aussi wane na ko. Parce que moom wax na ne bi mu amee CF, bi mu joxe amee certificat la dem ci maquis bi. Bi mu demee, dem na ci base yépp nag, parce que base bépp mos a nekk ci maquis bi wa tudd na ko, def na fa liggéey bu nekk nag. Il a commencé par être cuisinier, bi mu paree mu nekk di garder, ba ci kanam mu nekk ci technique d'harcèlement des forces de sécurité ak de braquage di ci kii. Bi ñu ko jàppee sax, fekk nañ ci moom, Yàlla def na xaalis boo xam ne ay naira la, ay xaalis sierra léonaise la, ay dollars, ay dalasi, te yu yëpp wax na ne bi muy braqué ci tali yi la ko woon jël di ko indi, di ko jël di ko indi. Wax na tam aussi ne bi ñu ko dàqee ba daw ko, mine antipersonnel bi mu yoroon ak ay mine anti char yi mu yoroon ak fusil, mu ngi ko denc ci forêt Diabala, c'est ça, ah, ci forêt Ndiabala. Donc li tax mu wax loolu, c'est juste pour ñu cerner la personnalité de la personne, jaar-jaaram ak li mu mën a def ak la menace qu'il peut constituer aussi pour la sécurité publique. Loolu moo tax aussi ñun jël nañ suñu motikaay yi yëpp.
Mbokk yi, lii lu am solo la, parce que sinon rek dinañ fàtte 2022 li xewoon bi ay procureur génnee di wax façon bi nga xamante ni moom lañ doon waxee. Daanaka day mel ni sax dañuy àtte laataan àtte ba. Nga gis 2025 ay procureur génn wax fi leen yoon yemloo ak yi nga xamante ni bi yoon waru ci wax dara. Ñëwuñu ngir chargé, waaye dañu ne dafa am lu ñu gis di ko lux mbóot, Ak lijjanti, parce que li ñu gis wane na ni yoriñ wi ñu yoree woon alal ji ci jamono ju metti xat wuute na lool ak li nga xam ni moom la sarti réew mi tëral. Maandute gu extraordinaire, parce que c'est pas la première fois ñu tuumaal ay kilifa ci biir réew mi. Gisoon nañ fi sax ñoo xamante ni bi aussi génnoon nañ jamono ji nga xamante ni bi ñu ngi doon chargé di def liste di wax ci ñoo xam ni ay homme politique lañ ci ay jamono ci nguuru Ablaye Wade bi muy soog a daanu. Waaye loolu yépp gis nga façon doxalin bi nga xamante ni bii tey, wax dëgg fa Yàlla, justice doxalee na ko, wane maandute gu mat sëkk, parce que lii mooy li nga xamante ni jàpp naa ni mooy bu li bépp sénégalais rêvé woon. Ñaan Yàlla am justice boo xamante ni bii kat di nga yëg ni li ñuy def defuñu ko mais seen bànneexu bakkan, mais seen liggéey la ñuy def, parce que loolu mooy li nga xamante ni bi moom la ñuy laaj yoon, ngir bu ñuy liggéey nit ñi yëg ni li ñuy liggéey dara raxu ci lu dut li ñuy def, seen liggéey rek la ñuy def. Moo tax bi procureur génne bi ñett ñoom ñett ñëpp biñ génnee wax ba pare, sénégalais yi dañu yëg ci biir wax ji ne moonte de wax dëgg fa Yàlla ñiñ doon wax ne liggéey bi yeex na, ndekete lii lañ ñu bëggaloon, indil ñu loo xamante ni dana sell leer. Même ci biir wax ji nga xam ne moom lañu fa doon wax, leeral nañ ñu ci biir wax ji que ni kat yoon moonte li ngeen di wax ne yeex na, yeexut, parce que procureur wax nañu ne am na dossier yoo xamante ni ba mu ñëwee yàggut, defut ci biroom lu ëpp 3 fan, mu jébbal ko ñi mu ko war a jébbal, ñu ne ca enquêteurs yi ñëpp ne ci ba looloo waral li nga xam ne moom la ñuy gis fan yi ci penc mi. Mu nekk loo xamante ni bi lu am solo la, parce que Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla na sunu borom dolli ay leeram, dama ko faral di dégg mu wax ni réew mu amul justice nu fa nit mën a dëkkee, parce que justice mooy lépp, mooy lépp. Yoon bu doxut ngir doxal dara ci am réew dana jafe, bu fekkente ni bii ci njub nga bëgg a doxalee li nga bëgg a doxal. Yoon moo la mën a permettre nga mën a doxal li nga bëgg a doxal, teg ko ci njub. Yoon moo la ko mën a permettre, waaye il suffit que yoon jóge fi, jafe-jafe day am. Waaye ñii nga xamante ni bii génn nañ de, dalal na xelu képp koo xamante ni kii bàyyi nga leen xel keroog. Te itam gis ngeen ni même sénégalais yi sentir nañ loolu, sentir nañ ni ñii kat ñi ñuy joxoñ teguñu ca benn yoon lu jëm ci li nga xamante ni bii moom la yàppal parlo. Lii nag bu mënee am ba mën a ne, dañ koy féliciter autorités yi, di leen ko sargale, parce que wane nañ ko ci seeni doxalin. Parce que nag wax dëgg fa Yàlla, les mêmes magistrats ñi ngi fi woon et pourtant terewutoon problème am. Kon bu problème bi fi nekkoon amatut, loolu ñi sabab loolu mooy njiit yi nga xamante ni bi yéen a leen tànn teg leen ci palais bi, ñoom itamit ñu wane seen ak njub, parce que nit ku ne yoon wu ne ci am réew na muy doxee day refléter njiit ya nga xam ni ñoo jiite réew ma. Parce que su fekkente ni njiit ña nga xamante ni bii ñoo jiite réew yi jubadi nañ, pour yoon jub day daal day jafe, parce que ci biir yoon mën na am ñu bari ñoo xamante ni ñu jub ña nga fa, mais est-ce que dinañ leen dénk yi nga xamante ni bii tey moom lañ leen war a dénk? Kon parfois nga gis ñu bari ñoo xamante ni bii ñi ngi ci bërëb di jubal, ñu yóbbu leen frigo. C'est parce que man mi nga xamante ni bii man maa dëng jiite kii arrangé wu ma pour ma jox ko yenn dossiers yi.
Kon damay seet ñoo xamante ni bi jàpp naa ni li ma leen di defloo mën nañ koo def, ma xëcc ñooñu. Ñooñu buñ ñëwee mën a jalgati li nga xamante ni bii mooy norme yi, mooy li yoon teg, parce que mën nañ ci bañ a boole éthique ak yooyu yépp nekkut ci li nga xam ne mooy seeni mbir. Moo tax lu baax fépp la am, te ñi baax ci justice gëm naa ni ñooy ñi ëpp. Li ko sabab nag lii nga xamante ni bii tey wax dëgg fa Yàlla tàmbali nañ ko, Yàlla na sunu borom yeggale. Képp koo xamante ni def nga yoon la mu wax ci yow anawa, waaye képp koo xamante ni bii tamit defoo, nga am yaqin ni ah man de fi may jëm am naa confiance ca fa ma jëm. Te it buñ la àttee it bàyyi la nit ñi xam ni yow mii kat defoo. Loolu wax dëgg fa Yàlla nekk na loo xamante ni bi lu ama am solo la. Kon donc encore une fois ñi ngi félicité ñi nga xamante ni bi procureur ñi nga xamante ni bi génnoon nañ yëkkati seen kàddu daal di communiquer. Vraiment communication bi am na solo parce que de réglé na lu bari ci pénc mi, sortie bi nga xamante ni bi moom lañ def. Donc ñu ngi leen di dellu di féliciter.